Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw kay DJ, maa ngi leen di siyaare, di am mbégte.
Sëñ Mara Niass mu Sëriñ Saliou a ngi noonu.
Waaw, moom la de.
Sëñ Mara Niass mu Sëriñ Saliou a ngi noonu.
Mara Niass, ñu ngi lay ziar bu
Ah Cheikh bi, am naa mbégte lool am la ci jataay bi, waaye duma la laaj sax ci mbir mi nga xamante ne bii moo xew, mais dama lay laaj juste Sëriñ Mara Niass, lan mooy moralam actuellement?
Jërëjëf DJ, maa ngi am mbégte di sant àdduna. Di sant Sénégal bu baax ak biir réew ak bitim réew. Ak mu ne Sénégal rek day gàtt, ndax sëñ Mara fi mu ne sax nay laaf, sëñ Mara fi mu ne international.
Dëgg la.
Di santaat Serigne Saliou Mbacke ci gàmmu gi ñu jógee.
Ndeysaan.
Di sant bu baax sama mbokki ndonga tarbiya yi ma bokkaloon nekk ci ëttub Serigne Saliou. Di sant bu baax a baax a baax waa plateau boobu.
Ndeysaan.
Waaw, soxna su baax su tedd soosu nga dendal.
Jërëjëf, maa ngi lay
Ndeysaan, ngoone.
Ak kilifa googu nekk ci sa wet.
Alaaji Mbay.
Alaaji, maa ngi lay béggee bu baax a baax a
Maa ngi lay siyaar, Ñas.
Di de, yaakaar naa ne mbég mi ak cant gi day door a door. Di sant nag samay kilifa ca Touba.
Ndeysaan.
Ak képp ku nekk ci réew mi di soppeb Serigne Mara.
Ndeysaan.
Di am mbégte nag, daanaka moral bi moom li ma la wax rek, xam nga taalibe Serigne Saliou bu fi mas a jaar, mbég rek ngay dund ak cant.
Wallaahi dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Man nekkuma ci lu dul loolu. Waaw, di am mbégte nag ci boole gi ngeen ma ci boole. Sama temps xat na lool nag.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, ndax maa ngi tiim nii may waxee ak yow, liggéey bi di liggéey. Nekk ci ay xeeti seet ak aajoy nit ñi. Yàlla seera na ne damaa dog sama loxo sax di wax ak yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax aw ma benn jot bu dul nekk ci liggéey bii nga xam ne moom la ma Yàlla nattoo.
Wallaay.
Wallaay dëgg la.
Muy liggéeyub seet.
Dinaa ci nekk nag, bu fekkente ne jàppale sénégalais yi mooy tax ma dégg lu bon. Képp kuy soppe sëñ Mara, muñal.
Ndeysaan.
Ndax bis dina jot dina ne la sëñ Mara ngi nee te moo war a ami doom fee.
Ndeysaan.
Waaw, la Cheikh Ibra waxoon.
Ndeysaan.
Pare naa nag pour dékk lépp. Pour dékku lépp, dégguma dara nag ndax noppi garmi laa yor.
Wallaay dëgg la.
Ndax man mii Serigne Saliou woo ma yar. Te ay at ci ginnaaw kenn bëggul woon a doon Mara wala nga dégg ko.
Wallaay xam naa ci dara.
Waaye tey ku nekk bëgg a doon Mara wala nga dégg Mara.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Combat bi nag du lii, lii du ay détail. Man ci li may focus mooy Serigne Mara mi nga xam ne dafa nekk ci réew mi pour sonal gaa yi witt nag, pour di leen wax lii ñëw ci kattanu suñ borom. Ah, réew mi dana yëngu de.
Wallaay dina daanu.
Sëñ Mara, dama jàpp ne sa
Diggante man du ma wax sax ci yenn yi fi mu ne, li ma gën a focus ci réew mi, ñu def saraxu réew mi.
Ndeysaan.
Nit ñi jéem a am dara.
Wallaay dëgg la.
Ñuy ñaan ci jàmm réew mi. Di ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla defal ko jàmm.
Sëñ Mara, président Ousmane Sonko moom dafa mel ni moo waral coow li depuis nga focus ci président Ousmane Sonko, parce que yàgg na aussi yaa njëkk a def ay révélation ci moom que dinañ ko jàpp, mais depuis nga engagé wu vraiment ne yaay sëriñam, acharnement bi ci la tàmbali.
Dafa am benn wax bu am solo bu ñu def ci discours bi, ñu bokk man ak moom lenn lu ñu wax. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Waruñoo toll fi mu ne jamono joo xam ne dañuy lijjanti ay détails
Dëgg la de.
ak di focus ci loo xam ne amulul benn importance réew mi.
Wallaay dëgg la.
Nañu jéem a xool luy defar réew mi, ñu liggéey te ba wax ci.
Wallaay dëgg la.
Li ci def lépp ay détails la, amul solo.
Dëgg la de.
Man sëñ Xaadim, man sant naa Serigne Saliou.
Ndeysaan.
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 Bim ma mayee xam-xam bii ma yor, mu néew mu bari, ma ciy dimbale sama askan.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Te bu ma koy def laa la wax, ñu may saaga ndey wala ngir ñu bëgg sëñ Mara nii fi Yàlla teg ñu jële ko fi. Yàlla la ñuy jàmmaar lool, waaye du man.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Te maa ngi lay waatal ci alxuraan. Taluma leen, dégluwuma kenn, seetaanuma kenn, maa ngi ci li ma doy, li nga xam ne samay kilifa ñaan nañ ma ko, mooy lan? Góorgóorlul ci sa liggéey.
Dëgg la.
Ndax ñun xam nañ la.
Ndeysaan.
Seet yii nga xam ne tey sama liste seetal naa daanaka 100 et quelques personnes de, barke alxuraan.
Ndeysaan.
Kon de
Waaw, danaa bàyyi liste boobu nag di wax leneen nag sëñ bi.
Taloo ko de, taloo ko de, taloo ko de.
Di wax ay waxi manquant.
Maa ngi ñaanalaat daal Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Suñ borom defal ko jàmm.
Dëgg la de.
Coow li nag fan yi dana bari ci moom wit. Waaw, coow li dana bari ci Ousmane Sonko wit.
Amiin.
Te képp ku noonoo Ousmane Sonko, bis dina ñëw di nga topp ci ginnaawam. Lii man maa ko wax te bind leen ko te ngeen denc enregistrement bi.
Képp ku noonoo Ousmane Sonko.
Di nga toppaat ci ginnaawam. Te boo bañee ñu vaar la ci say wax, wax ju bon jam ko mas a wax, booy boo nga génn réew mi. Man li may ñaanal mooy samam réew jàmm am fi.
Ndeysaan.
Nañ bàyyi injustice bi nga xam ne moom lañ bëgg a nekkee ci réew mi. Di ñaanal nag askanu Sénégal ak sunu gaal, képp kuy soppe Serigne Mara, Yàlla defal la jàmm ak sutura di jeex.
Ndeysaan, sëñ Mara, soppe yi xanaa ci àdduna bi 3 fan yi soppe yi xaj na ñu bari jaaxle nañ, waaye ku ci xam sëñ Mara Niass nag doo jaaxle. Xanaa nga dalalaat xelu soppe yi.
Waaw, ñoom de lenn rek laa leen di wax. Tey dafa am ku ma woo, benn kilifa gu mag.
Ndeysaan.
Bëgguma sax di jàllale la, yónnee ma alal ju bari.
Ndeysaan.
Barke Seexul Xaddim na ma maa la jox addiya. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma addiya yu noppi laa la jox, noppi bañ a tontu.
Ndeysaan.
Ma ne ko ci lan? Mu may fàttali ay wax. Ma ne ko Yàlla xam ne maa ngi ci liggéey bi, dégguma lenn.
Ndeysaan.
Te it duma tontonte ku Yàlla bind.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Mara toll noonu. Sëñ Mara tey bu la waxoon benn baat ci téléphone am, yow foo xam di nga fa jëm, ndax réew mi fi mu ne ñëpp a bëgg ma jege leen ba ñu wax ci man.
Dëgg la de.
Tolloon na ay weer ci ginnaaw wala ay at, sëñ Mara bu la saagaa sax doo ko tontu.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Nit ñi nañuy xalaat nag di xellu. Man nag gis nga sëñ Xaadim, ñi ma Yàlla boole lenn laa leen di sante.
Ndeysaan.
Mooy jàpp gi te Yàlla tax jàpp.
Dëgg la.
Maanaam nit ki nga xam ne daf la jàpp te Yàlla rek tax, bu dul woon ak yow mii ak seen rajo télé beeg kii bii, du ma ci wax ci àdduna.
Boobaak tey dégguñ la fenn nga wax, sëñ Mara.
Déedéet, du ma wax dara ba tey jii doom, du ma wax ci lenn lu dul ñaanal réew mi jàmm.
Barke alxuraan.
Soppey Serigne Mara ñu teg ko fa, foofa baax na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi ci liggéey bi.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf.
Focus ci 2024 incha allahu rabbi mooy sama xeex man.
Yaa am
2024 ak le président Ousmane Sonko.
Man looluy sama xeex de, mais pas la man duma ci dara, man mbég mi laay dund ak cant gi.
Kese. Mbég mi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mara Niass, kontaan nañu lool.
Jërëjëf, maa ngi sàkku it di wax ne képp ku bëgg Serigne Mara tey ab soppeem, boo gisee kuy saaga Serigne Mara sax bul fayu.
Ndeysaan.
Bul tontu, man baal naa ñëpp ak.
Ndeysaan.
Toppantewuma kenn dara, duma masa pelante nit ci àdduna.
Ndeysaan.
Tey sëñ Mara.
Baal naa ñëpp, lii laa am lu may wax, du ma pelante kenn, du ma toppante kenn, baal naa ñëpp ci barkib Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Serigne Touba moo ne woon xafawtu xanil ahda itu ran li wàcci man, te ci moom la ñuy roy, baal naa ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi ci liggéey bi, seet gi ak wàllum aajooy jaam ñii ñëw ci man. Lii moo ma ëppal importance di ji. Maa ngi jéggalu nag di leen sant seen taxawaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, da ngeen a waxal Yàlla te barki Serigne Saliou, émission bi yëguma woon ne yéen a ngi koy def.
Déedéet.
Wallaay.
Déedéet.
Bu fekkee yëg naa ko, Yàlla na ma suñ boroom ray.
Man kay xam naa ko, man kay xam naa ne yëgoo ko, Niass.
Wallaay yëgoo ko.
Waaye man aw ma jot woo kenn, bég naa nag, maa ngi nuyu seen président bi. Président groupe bi maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Ak seen i technicien ak gars yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi.
Dëgg la, jërëjëf.
Ak sa waa plateau boobu fii amaanillah shukran.
Jërëjëf sëñ Mara Niass. Ay ca mi ngoogu. Donc voilà, ay kàddu la yoo xamante ne bii dumaa ni ay éclaircissement la ba coow li jibee ba tey.